Amis téléspectateurs, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Donc bu ngeen ñu gisee tey, xam ni ñu ngi ci seen rendez-vous jaay ak jënd rek la ñu fi waxtaanee e-commerce. Xam ngeen dugalfii.com.
Dugalfii.com, maanaam aba lépp lu nit di soxla ci këram, maanaam yow nga nekk sa kër toog, lépp loo mun ci soxla ci sa àddina bi, toogal dugg juste ci site bi, jël seen numéro wala nga jël article yi nga xam ne moom nga soxla, li nga bëgg, nga commandé ko, nga toog sur place, ñu livrer la ko sur place.
Tey suñu ay partenaires ñoo ñëw taxaw fii, ku ci nekk indi sa produit, mën ko wan internet yi, wan ko téléspectateurs yi, ñu mën a xam luy dugalfii.com, lan la ñuy jaay ak lan moo fi xew. Donc yow mii di jënd wala yow mii di jaay, sa kër a ngi nii, yéen a ko moom. Dugal fii yaa tout.
Lépp li nga xam ne ñu ko soxla tey si wàllum itel, mooy wàllum téléphone portable, mooy wàllum woofer, mooy si wàllum power bank ak lépp li nga xam mooy accompagner téléphone yi ak lépp li nga xam ne accompagner télévision yi, disponible na si googlefii.com.
Donc lii c'est les Spark 20 yi nga xam ne moom lañ mujj a génne.
Yor techno jot na, yor techno ba pare di fecc techno jot na.
Dañ ñëw ci yu baax, ñëw ci yu gën, ñëw ci jàmmi kër yi, lépp ci biir Dugal Fii, site bi nga xamante ne da ngay dugg rek am li nga bëgg.
Moom nag tey dafa ñëw présenté ñu ay parfum yu yànj, macha Allah.
Mu nekk produit yoo xamante ni si moom lan bëgg a accompagner waale ak biir Dugal Fii. Tey jii ñu ciy jaay njëg moo xamante ni si képp ku koy jëndee ci boutique bi, amaana sax biir Dugal Fii mooy gën a yomb.
On a aussi la gamme Mouboussin, am nañ déodorant, am nañ aussi parfum.
Lii moom lan la lii?
Ah, bi casque de réalité virtuelle pour smartphone. Da lay permettre les vidéos en VR.
Maa ngi leen di rappeler numéro bi: 77 267 20 20 wala 33 867 90 76.
Boo xoolee slogan bi, dañ naan la biir dugalfii.com yaatu. Yaakaar naa ni lu waay di jaay bëgg mu jar, nga koy wane, bëgg mu feeñ, wala communication boo xam ne bëgg nga àdduna dégg ko, indi ko biir dugalfii.com àndaxte.
Ak dugalfii.com ñéppay nekk ci jàmm.